Jàmmi boroom maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Topp sa ndaw lu ñaaw la. Rëccu dafay fekk jëf wees. Te nañu sóoraale ka mag day ñëw suba. Bi mu koy way, yaakaar naa ni mat na 15 at ci ginnaaw. Tey am benn phénomène boo xamante ni am na ci Sénégal, cas bi gën a récent dañ koy jël kaawu Dieynaba Baldé. Tey yow, ban conseil ngay lancé à la jeunesse? Ndaxte xale bu ndaw tey am toll ci 18 at, ñaari yoon ñu lay dégg ci scandale yoo xamante ni ëllëg suñ ko nettali woon say doom, yow gàcce daf la ciy fekk. Say doom suñu fekkee way boobu du way bu rafet. Tey en tant que ndaanaan, ban conseil ngay lancé xale yi tey?
Li ma leen di dollee rek mooy ñu bàyyi xel suba. Déjà boo nekkee jigéen, non seulement suba da nga war a am njaboot, ñu nekk jigéen nga war a nekk seen référence. Ca loolu dañ ci war a xool bu baax, doom ju nekk ndeyam mooy royukaayam. Dieynaba ak ñi maaseeg ñoom ñëpp, parce que tamit des fois folie xale daf leen di dal ba ñu dugg ci loo xamante ni ñoom sax après dañuy rendre compte. Mais maa ngi lancé rek di wax ni nañ bàyyi xel, nañuy sóoraale seeni doom yi nga xam ne ñoom ñoo leen war a jur, ñu war a nekk seen ay référence. Am na solo trop.
Kon yaakaar naa ni conseil yooyu la joxe, ñu koy lancé wala benn message à toute la jeunesse, muy suñuy doom, suñuy rak, suñuy jarbaat, que rëccu dafay fekk jëf wees. Te ëllëg lu mat a sóoraale la. Way nag su yeetewul, yeddaatewul, diglewul, ay naxaate la. Yaakaar naa ni ndaanaan yi am na lu ñu fi bàyyi woon, nañu delloowaat xel ci li fi ndaanaan yi bàyyi woon.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.